Safaru bamsasin jannatun. صححت لي رب البرية البدن، أذهبت قبل من قلوني بددا. صححت لي رب البرية البدن، أذهبت قبل من قلوني بددا. صححت لي.
Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wu màgg wi ñu nekk, muy shahr ramadan al mubarak, di weer wi nga xam ne ci la Yàlla wàcce alxuraan. Ñu ngi ciy ndokkeel suñu bopp, di leen ci ndokkeel, di ci ndokkeel jullit ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay at yu bare bare te mu ànd ak xéewal ak barke. Ginnaaw loolu ñoo ngi baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq. Tey nag ñu indi fi gan gu tedd, gan gu màgg, ni ko sëñ Bamba Dramé waxee léegi rek, muy sëriñ Ababacar Mbuub mi nga xamee ne moo jiite ànd sàmm jikko yi. Loolu rek ça veut tout dire. Waaw, ànd sàmm jikko yi, buñ ko waxee rek mooy fexe jikko yu baax yi nga xam ne mooy jikko yu lislaam, jikko yi nga xam ne moom la alxuraan tagg, yooyu ñu fexe mu des fi, ñu fexe mu nekk ci ñun. Jikko yi nga xam ne alxuraan gërëmu ko, mu soriñu, mu soriñu. Loolu rek mooy seen liggéey, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Tey nag ñu indi ko ngir mu war a waxtaan ak ñun benn waxtaan woo xam ne am na solo lool, muy contrôle du parlement, une exigence pour sauver le Sénégal et notre héritage immatériel. Tey it mooy ni ñu war a saytoo, ni ñu war a téyee parlement bi, te mooy assemblée, ngir nee na loolu téye googu ak ceytu googu ñu ko war a ceytu, nee na exigence la boo xam ne nii moo mën a sauver Sénégal, moo mën a sauver sunu ndono. Xam naa duma ci xóotal, dama koy bàyyi. Incha Allah yaakaar naa danañ xam ensemble mooy lan ak lan mooy njariñu ensemble, waaye danañ xamit député lan mooy wërteefam, waaye ki war a tànn député, ki war a fal député, moom itam mu xam ne am na mos óoriye bu rëy a rëy, ndax ki muy fal kooku mooy taxawal ay loi ëllëg fii ci Sénégal. Benn muy loi boo xam ne danañu neex gërëm ñu, wala muy loi boo xam ne du ñu neex. Kon loolu lu am solo la, loo xam ne jullit bi war na koo xam ngir ëllëg mu xam ni muy tànnee. Damay faral di wax ne tànn président, fal député, responsabilité bu mag a mag la boo xam ni jàpp naa ne li ëpp ci Sénégal yi ñoo mën ñoo yem, dese na ñoo xam masuliya boobu, dese na ñoo xam responsabilité boobu. Kon du ñu guddal, dañuy jox sëñ Babacar rek mu ñëw ak ñun ci mawdox boobu, ci thème boobu. Ñu ñaan Yàlla dëgëral ko, kattanal ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Bismillah, tafaddal maskura.
Di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu mag wii muy shahru ramadan al mubarak. Di ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekke ko at yu bari, te mu nangul ñu sunuy jaamu, nangul ñuy tamit sunuy naafila, lépp lu yiw lu ñu def borom bi nangul ñu ko, te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc, te defal ko mbooleem ku mas a wax ñaari baatu seede yi. Di ziyaara nag suñu wëllëre, suñu soppe, suñu sëriñ Cheikh Mouhamad Bachir Touré al imam. Di ziyaar waa daara ji, jumaa ji yëpp, di ko teg ci sa loxo, ak waa quartier bi yëpp itam, ak kilifa yi nga xam ni teew nañ fi. Di nuyu suñu soppe it Cheikh Ahmad Bamba Dramé ak bokk yu tedd yi nga xam ne yëpp teew nañ fi. Su ma sañoon kenn ku ci nekk naa jaar ci turam ak santam. Sunu jotaayu tey bi nag ñoo ngi ko jëmee ci loo xam ni lu nu amal solo la, lu nu amal njariñ la, te di am jeexit lu bari ci sunu dund.
Ak sunu dundiin. Amaana sax xëñ na mën nañ koo bañ a seetlu lu bari. Warees koo waxtaane it ba mu gën a leer, ndax njariñ dañu caa nekkal. Te faral naa di dégg Cheikh Abdoul Ahad mu daa wax ni njariñ jariñoo rekk lay jariñ, njariñ jariñoo rekk lay jariñ. Lépp luy njariñ te mënee su koo jariñoo it tudd na ko de, waaye nag xëñ na bariwul fu mu ñu féete wala amul fu mu ñu féete. Kon mawdu bi wala boog thème bi wala wëppaa wi jëmoon tey jii ci jëmmi ngombalaan gi muy parlement bi. Askan wi yittewoo gum ko war a yittewoo, jëmmi askan wi ba war koo mën a saytul boppam. Loolu doon na lu mënta ñàkk bu fekkee bëgg nañoo taxawu réew mi ak wàllu ko, rawatina bëgg nañoo nag sàmm suñu ndono yi nga xam ne am nañ ko. Te ndono loolu la ci ëpp boo doon xool sa bët, bët mën na cee bañ a tege, muy aw yiw di ak mbaax. Loolu lañu bëgg a waxtaane tey. Su ko defee nag waxtaan wi dañ koy def ay pàcc yu bari ngir jublu ci rek ak gën a mën a leeral ba ñu xam lii nees leen moo waral ñu war koo mën a gën a yittewoo. Su ma ko doon libale ci tubaab dañuy wax contrôle du parlement, une exigence pour le Sénégal et la préservation de notre héritage immatériel. Li may jiital ci samay kàddu mooy suñuy seet jëmmi àdduna ni mu doxee. Waroom xam-xam yi bari na lool ñu ci juboo ci mën nañ koo tënk ci ñeenti xeeti tëralin, doxiin ak nosin yoo xam ni bokkul. Benn bu njëkk bi moom lañuy wax nosin wu njëkk wi nga xam ni moom la ñuy tuddee ère des tribus. Booba li ëppoon ci liy dox ci kaw suuf doonut woon ay loi yu ñuy bind, waaye lenn lu ci nekk mi ngi aju woon ci nit ñi doole ju ñu am rek man koo ga ñañu seqal te jege leen, su ko defee not leen ci biir loola. Ñooñu it amuñu pexe ñu topp ca loola. Moom la ñuy wax ère des tribus. Bi ñu doxee loolu ba muy gën di yaatu di gën di yaatu, am beneen ère boo xam ne moo ca topp, ñu koy wax ère des monarchies, ngir ñooñu nga xam ni yoroon nañu jenn doole ji, bu nu fi jógee seenu njaboot wuutu leen, ñu dem ba organiser loolu. Loolu doon ay wuur yoo xam ni ñoo fi doon falu ci kaw suuf si. Yàggut dara ci réew mi ñu dëkk rek, mën nañ ni fii bokkoon na ci Bawol, mën na ni boo doxee nii tuuti dem Kajoor, mën na ni boo génnee ni dem Siin mbaa Saalum, fenn fu ci nekk nga fekk fa koo xam ne si baatub suuf sa moom moo ko yore. Noonu it la amoon ci biir àdduna bi ba tey jii. Am na ay warab yoo xam ni boo seetloo ay wuur a ko jiite, donte xëj na ci li ñuy am ci sañ-sañ am na luñ ca wàññi. Boo demee Espagne buur moo fa am, boo demee Danemark, boo demee Angleterre, bari na ay réew yoo xam ne si ay buur am ñoo fa am. France gi nga xam ni tamit bari na lum seq lool ak Sénégal, France ay buur a fa daan am. Ba bi ñu defee révolution bi ci 1789, ñetti at lañ ca tegaat, 1792 ñu jàpp seen buur tër ko ci digg pénc ma rendi ko, waaye buur a fa daan am moom tamit. Loolu la ñuy wax ère des monarchies. Ba tey jii boo demee ci golfe bi mën naa am barab yu bari nga dem fa fekk fa ay buur a fa nekk yi tamit. Ñu dox ba loolu biñ gisee ni dees koo war a soppi, ñu indi beneen bunt bu yees boo xam ne nag moo ñuy dugal ñun ci suñu waxtaan wi, muy ère des républiques. Ère des républiques, république mooy li ñëpp maase bokk. République mooy li ñëpp maase bokk. Baat bi ñaari baat ñoo ko tënk, ñu koy wax res publica. Res publica mooy la chose publique, li nga xam ne ñëpp a ko maase bokk rek mooy loolu.
Mënees na koo tënkee it ni xeetu nosin la, mode d'organisation, xeetu nosin la woo xam ne am réew dana ko jël ngir jël li ñuy wax pouvoir bi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir dogal. Loolu dañu koy jëmmal di ko doxal ci kaw ñu ñu tànn, ñu ñu tànn lañ koy dénk. Waaye kuy tànn, kan mooy tànn? Kon ci wàllu représentant yooyu ñoom ñoo koy exercer, waaye ci kaw ñu tànn leen, nga xam ni président dañ koy tànn, dañuy tànn yi tamit député bi, waaye du ñoom ñooy tànn seen bopp, du ñoom ñooy fal seen bopp itam. La ca ëpp yi tamit dees leen di fal, waaye am na ci ñenn ñu leen di mën a wuutu askan wi te xëy na duñ leen fal, nga xam ni ci administration bi la ñuy nekk. Tey gouverneur buy nekk Diourbel, askan wi du ñoom ñoo ko tànn, waaye ñoom ñoo tànn ki ko fal. Gouverneur bi nga xam ne moo nekk Thiès it kazalika, waaye am na xëñ na ci moddu wàllu xëñ na li ñuy tuddee démocratie ci yenn ci réew yoo xam ni gouverneur yi dañ leen di fay, lu mel ni États-Unis gouverneur yi ñoom dañ leen di fal. Xëy na am na ci yeneen i réew yoo xam ni noonu la demee. Kon loolu ci boppam moom la ñuy wax, nga xam ni kon pouvoir ba li ngay xam ni moom mooy sañ-sañ bi nga xam ni askan wi moom moo ko moom, dafa am ñu ngi koy dénk, jox leen kàddoom, jox leen alalam, ni leen nag dama bëgg ngeen doxalal ma, defalal ma. Ñu sukkandiku nag ci ñetti yëf. Benn bi mooy suñu démb, dañoo am démb boo xam ne ñoo ko bokk, bokk ci seen suuf soo xam ne ci lañ nekk. Tey jii ñu bokk taxaw am pas-pas ci dund te doon ay dëkkandoo, waaye nag am gis-gis bu ñu am ci ëllëg ak yéene ju ñu am ak mébét ak i naal yoo xam ne dañoo bëgg àndandoo ko ngir jëmmal ko ci sunu suuf si, te bàyyi xel suñu démb ak yéene ji ñu am tey jii, waaye jëm ci ëllëg. Loolu moom mooy liy daje ci république. Kon yaakaar naa ni baat boobu xëñ na mënees na ca yem foofu ci tekkin wi rek. Moom jëmmi république moomu nag Sénégal doon ko république. Ku xool sa carte d'identité mbaa nga xool dara da nga gis ñu bind ca kaw République du Sénégal. Du ñu def nag république sénégalaise ba tey. Loolu yaakaar naa xëy na àjjuma ji ñu jëm ja ca topp ci pencum sëñ Son bu yaakaar naa danaa waxtaan ci loolu. Jafe-jafe yi réew mi am ci fànn googu, lan moo tax duñu wax république sénégalaise tey wax république du Sénégal. Waaye su ma ci duggee dafa dul xaj moo tax. Waaye li ma bëgg a jublu rek mooy Sénégal moom république la. Sénégal république la. Bi mu doonee république nag ci prix yi nga xam ni si wax naa ko léegi nag, xam nga ni sénégalais yépp tey ñoo ngi toll ci 17 million, muy 17 millions la ñu toll ci biir askan wi. Te xam nga ni 17 millions ñun ñëpp mënuñoo jógandoo ni li ñu bëgg xaaral ñun ñëpp ñu defandoo ko, loolu mënta nekk. Tey bu fekkoonte ni 10 chauffeur dañoo bokkandoo ci benn oto it, ñoom ñëpp xarañ it, terewul kenn la ñuy jox mu dawal. Loolu moo waral it réew mi kon ñu ni kon nañu seet ay institution yoo xam ne ñoom ñoo koy ŋànk, ay ñooy doon ay wos. Bu fekkoonte ni réew mi cin la, dañ koy wutali wos yoo xam ne ñoo koy téye. Institution yooyu nag ñett la ci li ci gën a dëgër, li ci gën a jëmm. Benn bi moom la ñuy wax l'exécutif, nga xam ni président moo koy incarné wala moo koy jëmmal ak gouvernement. Loolu mooy exécutif bi. Exécutif jóge ci baatu leen ni exécuté, koo xam ne dañ koy sant muy def. Foofu xëj na waxtaan wi lu bari da dul jëm ci foofu, waaye boo dégloo baat bi rek da nga xam ne ñun niñ ko déggee Sénégal ak ni mu waroon demee demeewul noonu. Maanaam ndaw lu ñuy sant muy def la, te ki koy sant moom mooy ki ko joxoon baat bi, mooy askan wi. Ñoom ñooy kilifaam waaye du seen kilifa. Waaye malheureusement yëf yi dañ koo jaxase ba nit ñi dañ ko war a comprendre wuñ ko lool. Waaye ñoom la ñuy wax le pouvoir exécutif, mooy ñi nga xam ne dañ leen di sant ñuy war di def. Beneen institution bi ci des wala pouvoir bi ci des, nga xam ni kon askan wi daf koy séddale, ndax 17 million mënuñoo daje ni suñu kàddoog suñu lépp jox nañ ko kenn dong, léegi loo def noonu la. Daanaka kon mën naa dugalaat nit ki ci ak nguur. Léeg-léeg sax it ci wolof sax ñu dégg ñu ni nguur géeg yu ni demee, waaye nguur amatul Sénégal. Loolu am na xel yu ko jàpp ba tey, waaye nguur amatu fi.
Li fi am, li am dootul nguur. Jóge nañ ci ay monarchie, ñoo ngi ci république. Benn kilifaa fi am, loolu su ma ñëwee ci constitution bi dana leer léegi, mooy askanu Sénégal. Askan wi rek ñooy kilifa gi, keneen du kilifa. Kon loolu dafay am solo ci ñu xam ko. À travers nag moom kilifteefam googu nag lay dénkaane. Dénk ko benn pouvoir, moom mi yor, moom mi moom pouvoir bi, mu dénk benn bi ni ko yow yaay def exécutif bi. Kon yow laay jox sama kaddu, yow laay jox sama alal. Su ko defee nag nga saytul ñu par rapport ak ñun li ñu bëgg ci suñu démb, wax naa ko léegi, tey yitte ak yëg-yëg ak gis-gis bi ñu am ak mébét yi ñu am ci ëllëg, nga doxalul ñu loolu. Kon pouvoir bi lañ koy dénk. Waaye nag daan ni ko xaaral, ginnaaw yow kenn nga ñu dénk la ko, nga war a taxawal ab gouvernement, xaaral ma seetaat ci sama biir ñoo xam ne dama leen di tànn, ñoo xam ni li ma la sant bëgg ko nga def ko, ñoom nag ñooy doon sa police mbaa sa gendarmerie, ñoo lay saytu ngir nga mën koo doxal. Nga xam ni yow yaay, ñoom ñooy contrôler l'action du gouvernement. Loolu mooy Assemblée nationale, moom la ñu war a waxtaanee léegi. Nga xam ni dispositif ak wos yi nekk ci biir Sénégal, man jàpp naa ni mooy bi ci ëpp solo. Assemblée nationale moo ëpp solo pouvoir exécutif, moo ëpp solo beneen pouvoir bi ci des aussi, muy pouvoir judiciaire. Mooy ñetteelu wos bi, mooy ñi nga xam ni bu assemblée rëddeew yoon ba noppi daan ni lii mooy yoon wi sénégalais yi di jaar, nii lees ci di jaare, lii mooy aw yiw, lii mooy safaanu aw yiw, lii ku ko def da nga am ndàmpaay, da nga am ngërëm, lii ku ko def leneen dana dal sa kaw. Loolu assemblée da nga ko man. Kon loolu su ko tëggee ba noppi nag, da koy jébbal beneen pouvoir bi ci des, nga xam ne moom it ci turu askan wi lay atte, mooy le pouvoir judiciaire. Kon ñetti was yi la, muy pouvoir exécutif, pouvoir parlementaire wala boog législatif, ak pouvoir judiciaire. Pouvoir législatif boobu nag nga xam ni ci lañ war a waxtaan, moom dafay keno gu am solo ci am réew ak doxalinam, rawatina réew yu ndaw yu mel ni Sénégal gi. Institution yooyu benn bu ci nekk askan wi bi nu dajee dañ ni nañu def li ñuy wax ab charte fondamentale. Dañuy diisoo waxtaan ci suñu biir loo xam ni mooy tënk suñu dund ak suñu dundin. Lépp loo xam ni si mooy nun, mooy sunu bopp, dañ ko ciy fésal. Lépp loo xam ni si it la ñu bëgg dañ ko ciy fésal. Yi dox suñu diggante te ëpp ci solo yi tamit dañ ko ciy fésal. Loolu la ñuy wax la charte fondamentale d'un pays, mooy la constitution. Constitution boobu boo demee, mbooleem institution yi ma wax léegi wala pouvoir yi ma tudd, kenn ku ci nekk lan mooy sa sañ-sañ, loo sañ a def, fooy tàmbaleeg fooy yem, loolu lépp ci constitution boobu lañ koy wax itam. Kan moo am cër ci réew mi, ban cër la, fu mu tàmbalee ak fu mu yemit, loolu lépp ci constitution boobu lañ koy wax. Moom jëmmi constitution bi, bu ngeen seetloo, dafa am ñaari pàcc. Dafa am lu ñuy wax préambule wala boog ak muxaddima, am jëmmi nag kooru constitution bi nga xam ne moom mooy texte de loi yi. Am ay titre ñu def ko ay pàcc. Waaye boo seetloo li njëkk a bind ci constitution bi mooy lan? Mooy le peuple sénégalais souverain, le peuple du Sénégal souverain. Maanaam askanu Sénégal nekkee ci suuf si dëgg ki, askan wi ñooy buur bi, askan wi ñooy buur bi, askan wi ñoo am sañ-sañ bi, askan wi ñoom ñoo yore man-man bi. Loolu mooy li njëkk a bind ci constitution bi. Te biñ ñëwee ci it article 3 bi it dañ koo gën a jëmmal, dañ koo gën a firndeel, dañ koo gën a dëggal yi tamit, wane ni souveraineté bi moom askan wi ñoo ko moom, waaye moo koy joxe ci kaw coobareel boppam. Loolu benn mbir la boo xam ni bëggoon naa ko leeral. Su ko defee nag moom jëmmi Assemblée nationale boobu ay texte moom moo ko régir, moo ko tënk, muy constitution bi d'abord ak lu ñuy wax le règlement intérieur, muy une loi organique. Ndax jëmmi loi yi nga xam ne nekk nañ Sénégal dafay am xeeti ñetti loi. Dafa am une loi ordinaire, am une loi organique, am une loi constitutionnelle. Moom nag loi organique moom moo ko tënk, wax lan la sañ ak lan la sañul, lan mooy ay man-manam, lan lay def ak lan la dul def. Moom assemblée ci boppam ñu xamal ko nag ni ko liñ lay dénk en tant que institution, ngay ndaw yoo xam ni sénégalais yi la ñuy tànn ci seen biir, ñuy man di saytu li gouvernement bi di def. Kon liñ la def loo ci ñetti yëf la jëm.
Benn mbir bi ci njëkk mooy voter ay loi. Loi président mënu koo def exceptionnellement rek, ci bu fekkente ni am na ay jafe-jafe yu am, mën nañ koo jox ci situation d'exception mu jël ay ordonnance wala yu ñu demee, mais loi moom assemblée rek moo koy def, assemblée nationale. Ñu ne ko kon yow yaay tëgg loi yi, maanaam lan la ñuy tuddee fi mu ne nit ñi bu ñu seqantee seen biir la ñuy seqante ak tooñ, lan mooy ak tooñ, lu dul ak tooñ, loolu assemblée dong moo mën a wax lan la ak lu mu dul doon, waaye keneen du ko def. Duñ sukkandiku yi tamit, ñu baal ma, waaye kenn du sukkandiku yi ci alxuraan di ko def aussi, ndax Sénégal régime bi noonu lañ ko defee, muy jafe-jafe bu rëy boo xam ne am na ci réew mi. Waaye député yi daay ñooy toog natt ni lii lañ jàpp ni mooy ak tooñ, ku ko def lii moo la ciy fekk. Gis ngeen fan yi sax proposition de loi bi ñu doon dugal assemblée, da ngay gis ni la ngay sukkandiku yi tamit loo ko bëgg-bëgg doo ko man, ndax ni ñu tërale réew mi ak yoonu réew mi moo dàq lool. Kon loolu moom mooy li nga xam ni moom lañ ko njëkk a dénk, mooy wote ay loi. Su wotee loi ba pare, ndax assemblée loolu rek mooy ab liggéeyam? Déedéet. Assemblée déggaan nañ ko leneen, mooy contrôler l'action du gouvernement. Askan wi kat dañoo daje am ku ñu fal mu taxawal gouvernement di liggéeyal askan wi ci seen bëgg-bëgg ak li lu yittewoo. Yow assemblée kon jógal nga taxaw, ñu jox la doole jeeg sañ-sañ bi askan wi jox la ko, ngay saytul nit ñi ba xam li nu gouvernement bi wala exécutif bi war a def it ñoo ngi koy def. Loolu assemblée moo ko war a def. Foofu da nga gis ni am na jafe-jafe yoo xam ni am na ci, boo xam ni dana am solo lool ci nit ñi, xëñ na waxtaan ci ak weccante ci ay xalaat. Su fekkente ni man damaa agsi leen, man kat damaa bëgg ngeen jox ma réew mi, fal leen ma, ngeen ne ma ah waaw kon de xaaral ñu fal la, ngeen jox ma seen kàddu fal ma. Ma ne waaye kat bala maa mën a liggéey faaw it ngeen jox ma majorité assemblée. Ah bu boobaa yéen daas ngeen paaka jox ma, daas ngeen paaka jox ma. Ndax ndekete assemblée moom mooy ki nga xam ni wërta mën a yëgoog exécutif bi, moom askan wi rek la war a taxawal. Ba bu gouvernement waree def dara mu ne ko déet, lii moom sañu amoo ko sañ-sañ, te moom am na sañ-sañum ni ko bu ko fi defee. Waaye dafa mel ni dañ leen di faf boole sax ñu doon mburóokum soow jaxase, nga xam ne da nga leen di boole naan mbaa nga boole tuur. Loolu nag bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ni it mi ngi am ci réew mi, te it tant que askan wi soppiwul ab gis-gisam ci fànn googu, jafe-jafe du jóge ci réew mi. Amul kun fi indi mu mën koo doxal, du nekk. Assemblée askan wi la war a nekkal. Assemblée wërta doon mbirum parti, ndax su fekkente ni man damaa jaar ci parti, sëñ Basiiru taxawal ab parti dugal ma ci, woo ma Kébémer ni ma man ko taxawal naa parti léegi, ma ne ko kon xaaral ma daal di nekk fii. Léegi moom su ma dugalee ci liste yi ba ma jàll, su ma demee assemblée mbirum réew mi taxaw, mbirum parti bi taxaw, lan laa ci tànn? Mbirum parti bi lay tànn, ndax parti bee ma fa indi. Dafa am député boo xam ne dañ doon waxtaan, ma ne ko waaye yéen lan moo tax askan wi am na lu ñu jooytu, lan moo tax bu ngeen demee ci ngombalaan nga wala assemblée nationale xam ngeen ni nit ñi ay jullit ñoo fi ëpp, ay nit ci borom yi pas-pas, lan moo waral du ngeen leen bàyyi xel défendre diine ji tamit foofa? Mu ne ma ñun l'islam yóbbu wuñu fa de. Waaye bi ma ko waxee damaa xoolaat xam ni wax na ma dëgg. Dafa ne ma l'islam taxawul ni daa bëgg ay député, ñun suñuy parti ñu fa yóbbu, kon li suñuy parti bëgg la ñuy def. Ma xool li ma wax, xoolaat ko ba mu yàggit, ma xam ne lu ma ko wax maa ko tooñ. Ndax nee na ma fii kenn ku fi dem l'islam ni xaaral ma def yitte wut ñu défendre l'islam ca ngombalaan ga, te réew mi ñëpp bokk ko, gisuñu ko. Li ñu fi gis mooy ay parti politique yoo xam ni d'obédience libérale, socialiste, communiste, yooyu lañ fi gis. Ñoom ñooñu ñooy wut seeni ndaw, mu jaral leen ñu dem yóbbu seeni ndaw foofa. Kon bu ñu demee seen parti lañ mën a défendre. Kon nag mel na ni bu ñu seetloo bu baax dana am solo ci askan wi def ab jàngat foofu. Ndax léegi dañuy wéy rek di bàyyee assemblée bi ay parti di ko contrôler, muy ay mbootaay, te foofa mbirum askan wi moo fa war a dox. Nga xam ne ku fa dugg rek askan wi kese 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 moo la war a taxawal. Li askan wi waroon di saytul boppam la ñu tënkandoo ay junni kenn gàddu ko ngir mën koo saytul askan woowu. Jafe-jafe daf ciy am. Kon contrôler l'action du gouvernement pour assemblée nationale def ko mën naa bañ a yomb, rawatina bu ñu gisee ni léeg-léeg mën nañoo yegg sax ci ni Man député Senghor laa, wala man député Abdou Diouf laa, wala député Ablaye Wade laa, wala député Macky Sall laa. Yaakaar naa ne yii ma wax ñàkkul ni mas ngeen cee dégg dara. Te ndekete député moom askan rek la war a nekkal, ndax lii mooy li askan wi daggoon ci moom jox ko ko, ni ko damaa bëgg nga saytul ma. Moom mu mujj dem ni kee kaay ñu fexe déggante ngir kenn ku ci nekk sàmm say intérêt ak intérêt sa parti. Beneen bi des mooy évaluer les politiques publiques, mooy li nga xam ni ñëpp a commencé bokk te ñu am ci ay nosiin di ko doxal, mu jëm ci njàng meek njàngale mi, daara yi, mu jëm ci koom-koom bi, mu jëm ci wàllu sécurité, li nga xam ne nit ñi mënuñu koo ñàkk, mu jëm ci wàllu santé, wàllu wér-gu-yaram. Loolu yi tamit assemblée dong la ñu jox sañ-sañ. Léeg-léeg mu ni ministre sangam kay wuy si ma, mu ñëw, mu ni ko yow liñ la santoon nangam ak nangam foo ci toll. Loolu bu koy def, defu ko ngir bëgg-bëggam rek, waaye da koy def ci tur askan wi, defal ko askan wi, ndax looloo tax ñu fal ko. Kon da ngay gis ni ngombalaan gi ñetti liggéey lañ ko sant. Wote ay loi. Koo fi dégg mu ni la jote naag nit, dem na tribunal, teg nañ ko daan yi, xamal ni la tax daan ba mu am mooy assemblée la jaaroon, ñoom ñooy tëgg loi yi. Beneen bi ci des, ba ci léeg-léeg sax ab sénégalais boo xam ne war nañ ni kat warees na koo neexal, war ñu jàppale ko, loolu lépp assemblée lañ koy décider. Ndax xeet yi xëñ na loi de finance yeeg même loi de finance rectificative buy am ak yeneen yu aju ci yu demee noonu, suy amee tamit foofu rek lañ ko mën a defee, ñoom ñoo koy def. Gafak ak réew mi itam, li nit ñi ñëpp maase bokk, nees koy séddaleeg fan lañ koy dugal ak lees ci mën a def, gouvernement bi dana def proposition, waaye assemblée moo naan lii lañ ciy def, lii lañ ciy bàyyi. Kon mbokk yi, ndax mbootaay wala kuréel gu mel nii wala barab bu mel nii jàppuñu ni am na solo? Lu am solo la, lu am solo loo xam ni askan wi war nañ koo bàyyi xel te di ko saytu te jéem koo téyel seen bopp. Su ko defee, bu ñu demee ci constitution bi, ñu def ko ay pàcc yu bari. Boo seetloo titre 1 bi, am na ci lu muy wax, mooy de la souveraineté nationale. Titre 2 bi am na ci lu muy wax, mooy droit yi ak liberté yeeg yooyu, askan wi yan sañ-sañ lañ am ak yu ni demee. Titre 3 bi moom mooy wax lu jëm ci du président de la République, ndax ay pàcc lañ ko def. Titre 4 bi moom moo jëm ci du gouvernement, gouvernement bi yan sañ-sañ lañ ko jox, lan la sañ a def ak lu mu sañ a def ak lan la ko askan wi jox. Titre 5, titre 6 bi moom moo jëm ci Assemblée nationale, muy article 59 ba article 66 ci constitution bu Sénégal. Article 59 ba article 66, nga xam ni lañ leen di sant te askan wi jox leen ko yépp, foofa lañ ko yaxal, fa lañ ko bind. Boo demee yi tamit ci titre 7 bi, mu titre 6 bis bi sax moom moo jëm ci collectivité territoriales yi, waaye titre 7 bi mu jëm ci nag rapport yi nga xam ne si moom la ñu séq, des rapports entre le pouvoir exécutif et le parlement. Lan moo la ñu séq, naka lañ ko war a doxalee. Ma yaakaar ni nag lu mel nii nit ñi war nañ ko gën a yittewoo suñu bëggee réew mi ñu génne ko ci taggatémbe. Xam nga li tax? Jëmmi sas wu njëkk wi ma njëkk a wax ni ñoom ñooy wote loi. Xam nga Sénégal nee nañ ñu ñoo moom réew mi. Kon suñu tànnatee ay député, ñu ni département de Mbacké bi nga xam ni Touba ci la bokk, biñ nattee ci ñi fi dëkk, ñoom am nañ cër ci ngombalaan nga nangami député. Nangami député yooyu, waa Touba ak Mbacké ñëpp daal di daje fal leen, ñu yóbbu leen. Waa Kaffrine def ko, keneen ak keneen def ko, ba nu mat 165 député yi, muy 165. Bu ñu demee ba daje, donte askan wee wax ni dañoo bëgg benn loi, ñu ni kot xaaral ñu def loi bi ndax askan wee ko bëgg. Bu ñu ko wotee ba loi bi jàll, ba président promulgué ko, ba ñu publier ko au journal officiel, dañoo indi benn disposition ci constitution bi boo xam ne dafay weddiwaat loolu. Dafay wax ni bu Sénégal tànnee ab délégation dem ci bitim réew, waxtaan ak tubaab yi ba déggoo ak ñoom, signé ko, Bu ñëwee la ñu signé ak tubaab bi mooy tiim loi bi ñu voté woon ci biir réew mi. Léegi kon ma laaj leen, ndax kon réew mi ñun ñoo ko moomati? Pourtant loolu lañ bind de. Waaye ndekete am na beneen bunt bu ñu ubbi boo xam ni yii ngeen gis ñu koy xeex ak yeneen yu dul yooyu foofa lay jaare, mooy ci traité yi ak convention internationaux yi. Nga xam ni yooyu ay loi supranationale la, mooy tiim loi yi mu fekkoon ci biir réew mi. Kon nag bu fekkonte ni tey ji ay nit ñoo xam ne jaaroon nañ ci daara, ñu jàngal leen seen diine, yar leen, yee leen ci àdduna yi tamit, delloo ko ci ñetti baat yi sëñ Fallu waxoon rek. Wax nañ ñu bàyyi Ceerno mu jàngal ñu ban ni ar, yar ñu ban ni nër, yeenu ban ni jar. Maanaam ñett yooyu su fekkente ni daje na ci doomu aadama bi, kooku tey su demoon ca ngomblaan ga, am na loo xam ni loi bu ñu koy woteel bu mën a doon, du ci seet parti, du ci seet fu mu féete, tëraayu bàmmeelam la ci seet ak Yàlla mii ba pare ak askan wu ko fa teg. Ndax jàpp ñu ni kon askan wi nag mérité na député yu mel noonu. Ba noppi it ñu bëgg cee dugal galgal boo xam ni wane ni yëf yi daal faaw da ngay mën a làkku tubaab rek, aw làkk aw làkk. Dégg naa ci benn waxtaan sëñ Fallu wax ci lu am solo. Fekk na booba ñuy wax ay waxi député, mu ni diw mii dana ko man, ndax foofa tàccu rek la te mën na ko. Tàccu rek te ba tey loolu la ñuy gis, tàccu rek nga fay gis. Te ndekete gis nga am na sax luñ leen dénk, waaye lañ leen dénk te sas leen ko, amaana sax mën naa am xamuñu ko, waaye ñi ko seq ak ñoom di leen tànn it yaakaar naa ni xamuñu ko. Léegi su fekkente ni kiy dénkaane moom xamul li tax muy dénkaane, ka ñuy dénkit xamul li tax ñu dénk ko, ah ndax ndénkaan loolu yaakaar nan ni lu tonawu am génn ca, fooguma ko. Moo tax loolu jafeñ-jafeñ la boo xam ni siit war nañ ko bàyyi xel. Ba tax na kon ñooñ daara ak képp koo xam ni gëm nga Yàlla, gëm bis pénc ba, xam ni dekki am na, te xam ni kaw suuf si tamit amul loo xam ni nit mën na ko fee ñëw wax ko mbaa mu def ko fi rek ñu ni fii la yem. Ndax ñoom bokk na ci liñ leen naxe, dañ leen di wax ni jëmmi politique fii la yem ci àdduna. Ah man de loolu bëggoon naa ci dégg boroom xam-xam yi ñu leeral ñu, waaye man de jàpp ma loolu. Àdduna déedéet, man de jàpp ma loolu. Maanaam dana dem ba ca tëraayu bàmmeel, waaye dana dem ba ca bis bu mujj ba. Ndax wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda. Kon mënta yem fii ci àdduna, rawatina nag mbirum askanu lëmm ñëpp jël ko jox la ko nga ni lu ma ci def fii lay yem àdduna. Non, mënu fee yem, loolu mënu fee yem. Kon nag yaakaar naa ni nit ñi nga xam ni gëm nañ loolu ñoom te du ñu war mukk, du ñu war mukk. Ndax sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum da doon wax ni politique de damaa gis lu baax la, waaye ba ma yëree gis naa ni yàq nañ ko yàq goog gor su waajul waajtaay wu rëy doo ci nangoo dugg, ndax yu salte yu bon yuñ cey def. Ah waaye seetlu la ko jiitu wala la ko laytaay, nee nañ askan wi rek a moom, askan wi rek a yor sañ-sañ bi. Lu waral askan wi seetaan loolu lépp mën a am te ñu koy def ci aw turam. Loolu it damaa yaakaar ni surtout ndaw ñi yell na ci loolu yi tamit ñu def ci ay xalaat, xoolaat ni ndax lii dañoo war a bàyyi muy wéy rek wala dees koo war a soppani, ndax kat ci réew mi lañ bokk. Yeneen nax yi ñu nax it boole ci faaw da ngay mën a làkk, rawatina sax bu dee ci beneen pouvoir bi la, muy pouvoir exécutif bi, da ngay mën a làkk tubaab. Faaw nga làkk tubaab pour mën a liggéey, faaw nga mën a làkk tubaab ngir mën a saytu lu ay nit bokk. Man de loolu xaw ma xëñ na lu ngeen ci xalaat, waaye xam naa ne 60 ban jotee indépendance ba léegi ñi fi làkk tubaab yi réew moom dañ koo dellul ginnaaw. Te dugal nañu ci ay njombeeki looxoor yoo xam ni tamit dana dab askan wi fii ak 70 at, 100 at ci kanam. Ne serait-ce que ci wàllu li ñuy wax la dette publique kese, fii ak 70 ans lu nu amati dañ koy fay ay bor. Ah te pourtant nattukaay bi ñu seetoon ni ki ñi mën a yor ci réew mi mooy ñi mën a làkk tubaab. Loolu ay nax la, ay nax kese la. Man damaa jàpp ni, xam naa ni su ma noppee bu ci njuumte amee boroom xam-xam yi gàggante, waaye damaa jàpp ni njiit moom waree su koo tànn ci mën a lakk aw lakk. Yaakaaru bokk njiit jàpp naa ni liñ ko war a tànne mi nga war a aju ci ay jikko yu mu am ak man-man yu mu am ak xarañte, waaye warta doon ci aw làkk kese. Làkk tubaab bu làkkee ba noppi léegi lu mu mën a def ci réew mi, Moog làkk séeréer rek làkk wolof lu leen wutale? Njiit kañ ak kunu tànn ci turu mbooloo, mbooloo am lu muy séentu ci yow, ci man-man la ñuy séentu ci yow, ak jikko yu rafet ba la ñuy yaakaar ca yow, war du ca am la nga waxoon ak ñoom nga def. Waaye gis nañ ni 60 ba léegi day demeewul noonu. Kon loolu benn jafeñ-jafeñ la ci jëmmi loi yi. Nga gis ni rek buntu ubbeeku na foofu boo xam ni bu ñu jàpp mukk ni réew mi kon ñun ñoo ko moom. Am na tuuti luy ñëw ci kanam dina am jafe-jafe. Bi may ñëw léegi nii am na benn rajo bu siiw bu may woo, ndax dafa am lu Nations Unies wax, presse bi yëpp yaakaar naa ni wax nañ ko démb, di wax ni léegi am ñaari soxna moom dañ koy tere. Lu ko ëpp nag moom waxaale wu ma ko, ñetti soxna ak ñeent, maanaam li ñuy wax polygamie. Loolu vraiment du yëfi xel mu jub. Te na ngeen xam ni loolu pour mu jàll Sénégal lu yomb la ci wàllu disposition législative moom, pour lu yomb la. Xam nga li tax? Wax naa ko léegi, dañoo ubbi buntu ci constitution bi, article 98 bi wane ni luñ déeyanteete ci bitim réew moo tiim loi yi mu fekkoon ci biir réew. Les traités et conventions internationaux régulièrement signés et ratifiés ont une autorité supérieure à celle des lois dès leur publication.